أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokku groupe Kawadir Al Muridiya, ñi ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk di ko wàcce wàccuwaayam ak mboole mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy teewlu kàddu yi. Di fas yéene dikkaat ak yéen ci jataay yu am solo yi nga xam ne ñi ngi koy am ak yéen ci tomb bu am solo bi nga xam ne moom lañuy jéem a faram-fàcce, te mooy almuridiyatu wa taxaddiyaatu asbaab wa xulul. Almuridiyatu wa taxaddiyaat asbaab wa xulul, maanaam yoonu murit ak yi nga xam ne moo koy dëkk ngir jële ko fi, yooya yan la, lan mooy li ko sabab, waaye yan ñooy saafara yi. Bu ngeen fàttalikoo ci sunu jataay bii jàll, waxtaane woon nañ ak yéen li nga xam ne mooy almuridiyatu ci xamle ko. Ñu waxoon ne daal almuridiyatu yoon la woo xamante ne si yoonu tasawuf la, waaye bu dëppoo ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu waxoon ne it yoon la woo xam ne dafa boole lu ñuy tuddee a taalim an nadari wa taalim a tatbiqi, mooy li ñuy tuddee enseignement théorique, waaye ak li ñuy tuddee enseignement théorique, te mooy at tarbiyatu bil himma ak la ñuy tuddee at tazkiya. Waaye it ñu waxoon ne yoon la woo xam ne dafa sosu ci al imaanu bi tawxid wal islaamu bil fiqhi wal ixsaanu bi tasawuf. Waaye it yoon la woo xam ne dafa ñëw ngir bennat la jullit ñi, ngir yaatal, moo tax sax mu tudd almuridiya. Donte baatab almuridiya duñ ko faral di gis ci bindi sëriñ bi, lañuy faral di gis mooy almurid wala al irada. Idil muridu la yuridu abadan gayra rida arrahmani xaytu qasada. Wasfu lmuridi tarkuhu l irada li wajhi man yafcalu ma araada. Xaddu l iradati bi qawli saada tarku lmuridi ma alayhi l aada. Te loola ña ngi ko balluloo ci wax yi suñ boroom jam doon wax ne: wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyi yuriduuna wajha. Loola moom ci teqantal yu jëm ci wàllu woowa, loola beneen waxtaan la. Waaye tey jii nii ci sunu waxtaanu tey, dañu fas yéene ñëw ak yéen ci li nga xam ne mooy keno yi nga xam ne ci la yoonu murit taxaw. Mbokk yi, ñun ñëpp xam nañ ne keno mooy li nga xam ne mooy tee ab tabax wala ab néeg wala am mbaar, mooy li nga xam ne daal benn bi rek bu màbbee wala mu daanu, mën nañu wax ne tabax ba wala mbaar ma wala néeg ba mën naa màbbu ànd ak moom, dootu fa nekkati, dootu fa desati. Loolu mooy keno nga xam ne ci la mbir mi di taxaw. Yoonu murit nag dafa am ay keno. Yan ñooy ay kenoom? Ñu ñëw ci incha allah. Keno yi nga xam ne moo tee yoonu murit, mbokk yi, bu ñu xoolee sunu waxtaan wi jàll, am na yun ci jotoon a waxtaane, waaye mbokk yi dañu sàkk woon ci ñun ñu gën koo détaillé, gën ko leeral. La ca jiitu mooy al ilmu naafi, te mooy le savoir utile, mooy li ñuy tuddee xam-xam boo xam ne dafa am njariñ. Beneen bi mooy la ñuy tuddee al amalu saalix, wala ñu koy tuddee al ibada, mooy jaamu sunu boroom, jaamu sunu boroom. Loola it ab keno la ci li nga xam ne moom mooy yoonu murit. Beneen ba mooy la ñuy tuddee al adab, te mooy teggiin. Leneen la mooy la ñuy tuddee kasbul xalaal, wala ñu koy tuddee liggéey, muy le travail. Beneen ba mooy li nga xam ne moom la ñuy tuddee al xidma. Al xidma ak lu ñuy tuddee al amal mën nañoo ànd, Te mooy li ñu tuddee le travail ak li ñu tuddee servir pour Dieu, muy def rekk te Yàlla tax, nga xam ne la ngay def njariñ li du dellu siwaat ci yow, waaye ci mbindeef yi lay dem. Yooyu, mbokk yi, yenn la ci yi nga xam ne ay keno la yoo xam ne moo téye yoonu murit. Ñu baamtuwaat ko: li ñuy tuddee al ilmu naafi, te mooy xam-xam bu am njariñ, al amalu saalix wala ñu koy tuddee al ibada, te mooy jaamu Yàlla, la ñuy tuddee al adab, te mooy ay teggiin, ak la ñuy tuddee al amalu wal xidma, te mooy liggéey ngir sa bopp, waaye liggéey ngir jariñ mbindeef yi. Waaye it mën nañ ca yokkaale lu ñu tuddee al mubayaa, te mooy li ñu tuddee jaayante, ñu koy wax allégeance. Incha Allahu, benn bu ci nekk ci tomb yooyu danañ ko ñëw ci faram fàcce ko. Bu ñu fàttalikoo sunu jataay bi jàll, gis ngeen ne jotoon nañoo waxtaane li nga xam ne moom mooy al ilmu naafi. Jotoon nañ ko waxtaane ba def nañ te ay teqantal yoo xamante ne si yaakaar naa mënuñoo defaat yoo xam ne moo paase loola. Waaye ci fàttali rek, nañu bàyyi xel ne sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu, xam-xam daf ko ñoroon lool. Ba loola boo xoolee ci ay téeréem, demal ci Tazawudu Shubbaan, ma ngay soññee ci xam-xam, di wax ne ku leen tere ngeen sàkku ji xam-xam moo fi wuutu seytaane, waaye ku leen tere ngeen sàkku ji xam-xam daf leen di jëmee ci cànkute. Waaye ma ngi fay leeral ci téere boobu ba tey kii sàkku xam-xam yan teggin la war a sàmmonte, waaye yan sart la war a sàmmonte, waaye yan moo war a mën a nekk ay jubluwaayam ngir la muy wut ca xam-xam booba mu mën koo am. Boo demee ci Tazawudu Sigaar ba tey, da nga gis ca ndénkaanam loola mu doon dénk ci ñu daw jëm ci xam-xam: Yaa ayuha sibyaanu la tastaxilu an il huda wa bil ulumi ishtaxilu. Waaye boo demee ba ca mujjantal ga ba tey, da nga gis muy soññee ba tey ci sàkku xam-xam. Boo demee ci Munawwiru Sudur ba tey, da nga gis foofu it ay bind yoo xam ne daf ko jagleel li nga xam ne mooy xam-xam ak njariñ lu mu am ak kii sàkku xam-xam. Bokk na ca: yaa ayyuha algaadi ila taallumi haaka wasiyati wa raaci kalimi. Gis nga ndénkaan la loo xam ne mi ngi ko jëmee ci kii sàkku xam-xam. Boo demee ci nax ji it, da nga gis muy wax xam-xam ak solo si mu am, di wax ne bul bàyyi di sàkku xam-xam ci bis bu nekk, te it lépp loo ca am nanga ko jëfe, nanga ko jaamoo sa boroom, ndax xam-xam dafay dundal xolab ki nga xam ne day jàng, waaye dafay leeral it am xelam, waaye it dafa koy dindil li nga xam ne moom mooy gumba xol. Wala takun fi kulli yawmin taarika taalluman summa bihi amal naasika, fal ilmu yuxyi qalba man taallama yunawwiru alqalba kama yajlu alama. Loolu mi ngi ko wax ci soññee ci li nga xam ne moom mooy sàkku xam-xam. Waaye boo demee ci nax ju boobu ba tey, da nga fekk mu naan la mbindeef yi day, bu fekkee dañuy rawante, fa ñuy rawantee du ciw askan, fa ñuy rawantee du ci ay askan, waaye la ñuy rawantee moom mooy ci xam-xam ak jëfe seen ab xam-xam. Ca la mbindeef yi di rawantee, te it ca la ni gën a lante it far benn nag. Amul kenn ku gën kenn ngir aw askanam, waaye nit bu dee gën ci xam-xam ak ci diine lay gënee. Waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira, wa bihima yafdulu man qad fadula la bintisaabihi liman qad i'tala min jihati al ansaabi ummin wa abin fa fihima ijtahid maa taaddubi. Waaye ci xam-xam boobu ba tey, boo demee ci téeréem boobu ñuy wax Masaalikul Jinaan, da nga fekk muy wax ci xam-xam bu am njariñ ak xam-xam boo xam ne amul njariñ, waaye ak xeetu xam-xam yi am ak xam-xam boobu yan moo war a jiitu, yan moo ca war a tege, yan moo ca war a tege. Bokk na ca lam doon wax ne wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaqi. Li gën ci xam-xam yi ci joyal nga xam ne ñëpp ànd nañ ca, moom mooy wéetal sunu boroom, wéetal sunu boroom. La ca tege mooy xam-xamu alquran, la ca tege mooy xam-xamu xadis, yeneen xam-xamu fiq yi ak yeneen ak yeneen doog a war a mën a ñëw. Waaye it da nga fekk mu naan la xam-xam bu am njariñ mooy xam-xam bi nga xam ne dafay def ci nit ki ak ragal Yàlla.
Képp koo xam ne dangaa jàng te amoog ragal Yàlla, nekk ko boroom xam-xam. Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afna al funun. Waaye nee na la xam-xam bi am njariñ mooy xam-xam boo xamante ne si danga caa xamee sa ayib bi bopp, dox ngir saafara ko, dox ngir saafara ko. Waaw, waaye mooy xam-xam bi nga xam ne dafa indi ci yow li nga xam ne moom mooy ak ragal Yàlla. Ndaka noonu it boo demee ci ay ndénkaanam moom sëriñ bi, da nga fekk ñim daan dénk mu leen di dénk ci ñu fonk xam-xam, ci ñu fonk xam-xam. Loola boo demee ci majmua bi nga xam ne mooy majmuatu wasaaya Cheikh al Xadim, da nga fekk daanaka amul ndénkaan lu muy dénk nit daanaka te xam-xam feeñu ca. Waaye boo xoolee murasalaat yi nga xam ne moom la doon def di ko yónnee mag ñi, rawatina bi mu nekk ci tukki bi, rawatina daan ko yónnee ku mel ni ki Cheikh Ibrahima Faati, da nga gis mu ko daan wax ci mu soññi taalibe yi ci ñu taqoo sàkku xam-xam ak di jëfe lañu xam. Kon loola dafay wane ne xam-xam sëriñ bi joxoon na ko itte, joxoon na ko solo, ba moo waral tey mbooleem dëkk yi nga xam ne ay dëkk la yoo xam ne dëkk yi ñuy askanoo ci aw yoonam, da nga gis ne jàkka ak daara ak ay jataayu xam-xam dana fa bari lool. Ca cosaan moom loola moom moo daan am. Liggéey bi ak njàngam alquran mi ak njàngam xam-xam mi, loola dañu daan ànd ci cosaan. Loola moom moo daan am dëgg-dëgg, loola moom moo daan am. Waaye it tax na gis nga taalu xam-xam yi ni mu tasaaroo ci réew mi, te bari na ci lool, moo xam ci li ñu tuddee enseignement moderne ci wàllu njàngam arab, wala li nga xam ne mooy enseignement traditionnel te mooy njàngam majlis, da nga gis ni mu tasaaroo ci réew mi. Te loola yoonu murit liggéey na ci ay liggéey yoo xam ne liggéey yu ama am solo la mbokk yi. Loolu sunu jataay bii jàll am na yuñ ci indi woon yoo xamante ne si jàpp naa ne am na solo lool. Beneen bi mooy al amalu saalix, wala li ñu tuddee al ibada. Kon ñaareelu keno bi ci yoonu murit moom mooy jaamu Yàlla sunu boroom. Jaamu Yàlla nag mbokk yi, buñ ko waxee mooy jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Jëfe ay ndigalam sa kemtalaay kàttan, waaye bàyyi li nga xam ne moom mooy ay tereem. Loolu la sëriñ bi di wax ca téereem booba di Munawwiru Sudur, naan xamal ne diine ñaari xaaj la, comme ni nga xam ne lenn ci way xereñe ñi bindoon nañ ko ci lama fi jiitu. La ci jiitu mooy bàyyi ay tere, kon na nga bàyyi tere yee ngir jëmmi sunu boroom. Beneen ba mooy def liñ la digal, te képp ku ko saxal sunu boroom dana la fegal lor yi nga xam ne mooy jóge ci buuru àdduna yi. I'lam bi anna diina shatraani kama nassa bihi qabliya ba'du alxukama, fa awwalun tarku almanaahi mutlaqa, da'i almanaahiya li baaqin atlaqa, والثاني فعل كل شيء أمر به ومن يدمه يكفى الأمرا. Jaamu Yàlla nag mbokk yi mooy gaaya, mooy finalité, mooy jubluwaay ci li tax sunu boroom bind nit ak jinne. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbuduun. Waaye gis ngeen yonent Yàlla Muhammad, sunu boroom nee na ko na nga jaamu sa boroom rekk nag, na nga jaamu Yàlla rekk, bokk ci ñi nga xam ne dañ koy sant. Loola ak soññee la ci mbooleem jullit ñépp. Balillaha fa'bud wa kum min ash-shakirin. Moo tax sëriñ bi woote ci wàllu jaamu Yàlla ci ay barab yu wuute wuute. Bokk na ci lii may wax nga xam ne ci majmu'a bi la nekk, mu ne texe gu sax ak mbégte mu sax ak am say bëgg-bëgg ci lu sax ñeel na ki nga xam ne dafa xam ba pare di jëfe. Nee na kenn du texe ci am li mu bëgg ci bu faw lu dul koo xam ne dafa xam ba pare boole kook di jaamu Yàlla sun boroom. Fawzun yaduumu wal muna wal faraxu liman bi ilmin wa bi sa'yin yafraxu, laysa yafuuzu bil muna fi abadin illa alladi alima daa taabudi. Waaye mbokk yi, ku ne jaamu Yàlla, comme niñ ko waxee woon ci jataay bi jàll, xam nga ne dafa am ay ponk yoo xamante ne si ñoom ñoo tee lislaam bi, te mooy ñaari baatu seede yi, te mooy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah, waaye julli.
Waaye woor, waaye aj Makka, waaye it li nga xam ne mooy joxe azaka. Moom la sëriñ bi di wax ne: islaamukum ya ayuha sigaaru liman lahu dunya wa tilka daaru, dikrul ilahi wa salaatun wa siyaam, xajjun zakatun kullu di xatman yuram. Noonu la ko waxee ci téeréem boobu nga xam ne moom mooy Tazawudu Sigaar, te mu bindee woon ko ca Gànnaar. Waaye yooyu bi mu ko waxee, benn bu ci nekk daf koo faram-fàcce, leeral ko ak la ca aju. Bu ñu xoolee ci ñaari baatu seede yi nga xam ne mooy ñaari baat yi nga xam ne bu ko nit ki waxee dugg na ci lislaam waaye sangewu na, te mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne: umirtu an uqaatila annaasa xatta yashhadu an la ilaha illa allah. Dañ ma digal ma xeex ak nit ñi ba keroog ñuy wax baatu seede yooyu di laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Sëriñ bi nag nee na li gën ci wax yi mooy ñaari baati seede yooyu. Nee na képp koo xamante ne si yaa ngi koy wax di ko tudd ba pare fas la mu làmboo, nee na kooku dana dugg aljana ëllëg. Waaye nee na doy na la ca njariñ la mu am rek, moom ñaari baati seede yooyu moom la ñuy wooyee njëg ak aljanay sunu boroom. Maanaam aljana bu fekkoon lu ñuy jaay la, ki am njëgam mooy ki nga xam ne dafay dëkkee ñaari baati seede yooyu ba pare it di jëfe la mu laaj ba pare ginnaaw ba mu ko fasee. Waaye it nee na moom la ñuy wooyee sangewu sunu boroom, nga xam ne ku ko xas ba wax rek day mel ne ki aaru nga, sàmm nga. Waaye it nee na képp koo xamante ne si doo ko tudd, kenn du la gàntal bu fekkee yaa ko tey. Waaye mu ne képp koo xam ne danga koo bañ a wax, nee na kooku def lay rey, rey ak kéefar lu dul reyu gëtën. Buñ ne reyu gëtën mooy ki nga xam ne ñi ngi koy faat, ñi ngi koy rey ci lislaam, waaye teewut ab jullit lañ koy jàppe ba léegi, te mooy koo xam ne dafa rey bakkan, ak ku mel ni ki koo xamante ne si dafa njaaloo séq ak keneen te fekk seede ya daje na, wala boog mu saxal ko, wala boog ñu gis lu koy firndeel te fekk dafa sangewu, moo xam góor la moo xam jigéen la. Lii ma wax nii, sëriñ bi mi ngi ko wax ci Masalikul Jinaan, te mooy la mu wax ne: wa afdalul aqwali fi lmarami kalimata shahadati lislaami, fa kullu man dakaraha muctaqida madmunahu daxala jannatan gada, xasbuka fiha annaha tudaa saman jannati rabbina li dafciha alfitan, wa annaha tudaa bi xisnillahi falhaj bi dikriha bila tanaahi, xasbuka aydan anna man la yadkuru amdan biha fa innahu la yucdaru, bal xaysuma an dikriha yaba abad fa innahu yuqtalu kufran duna xad. Waaye it nee na ci Masalikul Jinaan boobu ba tey ne li ñu tuddee xasbala ak istigfaar ak salaatu ala nabi ak xawxala, yooyu yépp am na njariñ, waaye yooyu yépp ñu ngi dugg ci baatab laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah. Ndax nee na moom mooy yamukaay ba, mboolem ñu baax ñépp it foofa mooy seen yamukaay, mënuñu koo jéggi. Lakin hada kulluhu majmuu fi dikri fardin xaalahu almatbuu, wa huwa laa ilaha illa allahu muhammadun arsalahu mawlaahu, salla alayhi llahu summa sallima wa alihi wa sahbihi wa karrama, li annahu algaayatu wannihaaya, ilayhi yantahi dawul hidaaya. Waaye mbokk yi, baatab laa ilaha illa allahu boobu wax ko dafa am lu mu làmboo, te mooy danga dàq lépp, danga dàq lépp ne lenn amut, lenn existé wut, lenn rek moo am, te mooy sunu boroom. Laa ilaha illa allahu. Kon danga dàq ba pare saxal. Mooy lan? Mooy amul kenn ku ñu war a jaamu, jaamu ga di jariñ, ñàkk gaa jaamu di lor ku dul Yàlla sunu boroom. Waaye boo xasee wax baatab laa ilaha illa allahu, bokk na ca la ma làmboo mooy njariñ ak lor kenn rek moo ko amee, te mooy Yàlla sunu boroom. Nit ku baax amewu ko, ab kàccoor amewu ko, ab noon amewu ko, ab soppe amewu ko, nit ku ñuul amewu ko, ku dul nit ku ñuul amewu ko. An nafu wa durru min arrahmani laysa min albidaani wa sudaani. Am na feneen foo xam ne sëriñ bi dafa wax mu ne laysa min al a'daai wal ahbaabi, laysa min al abraari wal fujjaari.
Nga xam ne kon gëm nga ne njariñ ak lor Yàlla rek a ko yor, keneen yoru ko. Kon bu boobaa boo waxee baatab laa ilaha illallah, ndax da ngay dem ci njabarkat, ndax da ngay dem ci gisaanekat? Te ñoo ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy dem ci ñoom wala nga di ko def, kooko bokkul ci sama xeet. Laysa minna man takahhana aw tukuhina la aw saxara aw suxira la. Kon da ngay gëm ne njariñ ak lor Yàlla sunu borom rek ko amee. Waaye it boo waxee baatab laa ilaha illallah, bokk na ci la mu làmboo mooy joxe ak xañe, Yàlla rek moo koy def. Sëriñ Tuubaa da doon wax ne yaa rab in aataytani fa shukru, yow sama borom boo ma joxee damay sant, wa in manata fa ridan wa sabru, boo ma xañee sax dama cay am lu ma neex, te mooy arida boole ko di ko muñ. Daan ne fal manu wal i'taau qat'an minka la min siwaaka wa raditu anka, ndax xam naa ne joxe ak xañe ci lu wér yow rek, yow Yàlla yaa koy def, amul keneen ku koy def ku dul yow. Kon nañu bàyyi xel ne joxe nguur ak xañe nguur loola Yàlla moo koy def, waaye mbindeef du ko def. Yàlla mooy joxe nguur, Yàlla mooy xañe nguur, Yàlla mooy joxe lu dul nguur, Yàlla mooy xañe leneen lu dul nguur. Qul illahumma malika al mulk tu'ti al mulka man tasha wa tanzi'u al mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudillu man tasha bi yadika al xayr innaka ala kulli shay'in Qadir. Ndax Yàlla moom mooy al mu'ti, waaye moom mooy al maani. Waaye it baatab laa ilaha illa allahu boobu boo ko waxee, bokk na ci li mu làmboo mooy kon doo wuti keneen mu di la xettali ci sa ay jafe-jafe. Waaye saa yoo amee jafe-jafe, am ay tolof-tolof, kenn rek moom ngay sàkku mu xettali la, te mooy sun boroom. Nga xam ne huwal mustaghaath, mooy ki nga xam ne moom la ñuy sàkku mu xettali ñu. Waaye it bu fekkee da ngaa am ay soxla, soxla ku la ko fajal, kenn rek ngay sàkku ndimbal, te mooy sunu boroom. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, te mooy la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Ibnu Abbas bu ma juumul, ne ko wa ida staanta fastain billah, booy sàkku ndimbal na nga sàkku ndimbal ci sunu boroom. Wa ida sa'alta fas'alillah, waaye booy ñaan na nga ñaan Yàlla sunu boroom. Waaye it loola bokk na ci la muy saxal moom baatab laa ilaha illallah, mooy kon Yàlla rek lañu war a ñaan. Mbokk yi, Yàlla rek mooy jariñe, mooy lore, Yàlla rek mooy joxe, mooy xañe, Yàlla rek mooy xettale, Yàlla rek mooy dimbale, mbokk yi. Waaye Yàlla moom rek moom la ñu war a ñaan. Sunu boroom nee na ñi nga xam ne dañoo rëy ba duñ ma ñaan, ñooñu dinaa leen tabbal sawara, toroxal leen. Inna alladina yastakbiruuna an ibadati sa yadxuluuna jahannama daaxirin. Kon mbindeef bu mu man di doon ak lu mu màgg-màgg, mbokk yi, kenn du ko ñaan naan Yàlla nañu may nangam, Yàlla nañu defal nangam. Loola ca sunu boroom rek lañ koy jëmale, mbokk yi. Waaye nag man ngaa ñaan sunu boroom def tawassul ci ab yonent wala ci nit ku baax. Loola wuute la ci boroom xam-xam yi, te ñun lañ ca lëngal ci sunuy gëstu, jële ko ci ay asaar yu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaaba, mooy manees naa ñaan Yàlla sunu boroom ci barke ab yonent wala nit koo xamante ni si dañu jàpp ne kii kat nit ku baax la, nit ku sell la. Doy nañu ci it mooy sëriñ bi ci boppam ci ay bindam, kenn ku nekk xam na ne def na ay tawassulaat ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ci ay yonent ak ci ay nit yu baax sax nag. Loolu sëriñ bu mag bi def na ko. Yenn ya ci tàmbali doxam la, waaye ba mu demee ba nga xam ne yonent bi rek moom mooy wasilaam, ay tawassulaatam ci alquran la koy def wala mu def ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jàpp naa ne li ëpp solo bokk na ci mooy baatab laa ilaha illa allahu bii ñu tas ko, leeralal ko nit ñi ba ñu xam ko. Te Sëriñ Tuubaa doon na wax ne li ëpp solo ci jamono ji moom mooy dëkkal tawxiid, te mooy wéetal Yàlla ci xolu mbindeef yi. Te bokk na ca la mu doon wax it naan awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxiidi. Li njëkk a war ci ab taalibe moom mooy mu amal ab yóbbalam ci li nga xam ne moom mooy ci wàllu tawxiid, mbokk yi. Tawxiid nag te mooy wéetal sunu boroom, jamono ji dafa tumuranke. Am na ñoo xamante ne si boo tuddee seeni kilifa wax ca lu nekk, jox leen sax ay melokaanu sunu boroom, dañuy kontaan. Waaye boo doon waxtaane Yàlla rekk nag, daanaka ñu commencé mer wala ñu am feneen fu ñu la dëkkale. Te mooy wa ida dukira allahu waxdahu shma'azzat qulubu alladina la yuminuun wa ida dukira alladina min dunihi ida hum yastabsiruun. Kon mbokk yi, nit ñi nañu leen jàngal tawxiid ju sell ba duñu jaawale Li nga xam ne moom la Yàlla sunu boroom moom ak li nga xam ne moom la mbindeef moom. Kon daal baatab laa ilaha illallah mooy jël sa lépp jox Yàlla sunu boroom, te mooy aslamtu maa Sulaymana lillahi rabbil alamin, te mooy la sëriñ bi waxoon ne aslamtu wajhi ilayka alyawma da qidamin liman gadawtu lahu kaaban wa hassana, aslamtu kulli li rabbin la sharika lahu maa alladi fi fuaadi xubbuhun katama. Kon baatab laa ilaha illallah mooy jël lépp jox sa boroom, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën ci li ma wax man ak ñi ma fi jiitu woon mooy baatab laa ilaha illa allahu. Ci jaamu Yàlla ba tey, ginnaaw ñaari baatu seede yooyu mbokk yi, julli day ñëw. Julli ci sunu jataay bi jàll am na luñ ci jotoon a wax ci ni ci sëriñ bi soññee. Bokk na ca rek mooy la mu wax ne xam leen ne julli juróom farata la ci lu dog, nga xam ne kenn wuute wu ca. Nekk gi mu nekk farata, alquran a ko saxal ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, boroom xam-xam yi dajee ci. Dane képp koo xamante ne si danga koo terewoo ne doo ko def ngir weddi ko, dañ koy jàppe koo xam ne dafa murtat, te bu boobaa dañ koy tuubloo 3 fan. Bu tuubee ñu bàyyi ko, waaye bu tuubul ñu rey ko rey ak kéefër, nga xam ne kenn du ko sàng, kenn du ko jullee, waaye nag kenn du ko suul sax fa nga xam ne fa la ni suul jullit ña, kenn du ko denc ca bàmmeelu jullit ña. Daan ne képp koo xam ne nag dangaa saxal ne lu war la waaye danga koo nanguwut a def, kooku dañ lay àppal ba waxtaw julli jot, ba nga xam ne daruura ja daa nekk lu tolla ab rakkaa rek moo ca des. Bu boobaa nag boo ko deful nag, bu boobaa ñu rey la li nga xam ne moom mooy rey gëtën, te mooy des lay rey waaye des lay jàppe ab jullit, dees na la sang, dees na la sang, dees na la jullee, waaye imaam ci boppam du la jullee. Moom la sëriñ bi di wax ne waalam bi anna salawaati alxamsa faridatun qat'an waqiita labsa bidikri wa sunnati wal ijmaaci wa man yakun minha ala imtinaaci jaxdan laha fa huwa kal murtaddi fi lxukmi yustataabu jiimal addi. Loola boo demee ci tazawudu sigaar fa la ko sëriñ bi di leerale. Waaye yemul rek ci wax ci julli, waaye la jiitu julli sax di wàll ak laab, loola sëriñ bi nee na dafa war. Alquran wax na ko, sunna wax na ko, boroom xam-xam yi dajee nañ ci. Képp ku ko bàyyi ci lu dul ngànt des koy rey reyu gëtën. Moom reyu gëtën mooy des na ko jàppee ab jullit nag, waaye des koy faat. Reyu gëtën mooy koo xam ne dafa rey bakkan wala koo xamante ne si dafa séq ak keneen, la ca war a dajee dajee ca, rey googu ñu koy rey, loolu la ñu tudde reyu gëtën. Reyu kéefër nag mooy koo xamante ne si moom jàppewuñ ko ab jullit. Ca la waxee ne inna taharata ladayna wajabat dikran wa sunnatan wa ijmaan thabat taarikuha bi gayri udrin uqila yuqtalu xaddan duna kufrin faqila idi salaatu la tatimmu abada illa biha wujubuha qat'an bada. Gis nga noonu la sëriñ bi ñëwee ci julli ci leeral atte ya ci aju. Gis nga boo demee ci tazawudu subbaan da nga gis mu lay leeralal noddu ak liqaam ak atte ya ci aju. Waaye da nga gis it mu lay leeralal faratay julli ak ay sunnaam ak yan ca sopp. Waaye it boo jamujee ci julli naka nga koy defare. Waaye it da nga fekk mu lay leeralal ba tey tiim ak atte ya ca aju ak lan moo koy waral, lan mooy farata ya, lan mooy sunna ya. Da nga fekk it lu mel ni ki sangu farata mu lay leeralal naka lañ koy defee, lan moo cay farata, lan moo cay sunna. Waaye it da nga fekk mu lay leeralal julli ci boppam naka nga koy fayee bu la faatee. Waaye it bu fekkee da nga ñëw fekk imam di julli nga am yu la raw, naka nga koy fayee, charte yi aju ci julli, naka noonu sax li aju ci wàllu xayd ak nifaas, nga xam ne ci wàllu laab la muy mbërëg ak dereti wasin, loolu lépp da nga fekk mu di la ko leeralal ci ay bindam, di la ko leeralal ci ay téereem moom sëriñ bi. Ndax dafa waxoon mu ne yéen mbooleem taalibe yi maa ngi leen di digal ngeen xam lu aju ci seeni pas-pas ak ndaka ngeen di jaamoo Yàlla seen boroom ak yu dul yooyu. Te it warlul naa leen ne dinaa leen taalifal ay téere yoo xamante ne si yooyu yépp dana ca nekk. Kon lii lépp mbokk yi dafay wane sëriñ bi fonk woo xam ne fonkoon na ko julli. Liñ ci yokk rek mooy bu ñu bàyyee xel sëriñ bi waxu ci rek yam ci, waaye da caa jëf. Cheikh Mouhamadul Amin Diop ad-Daganiyu, bu ñu demee ci Gëstoom bu am solo boobu di Nubdatul Mubaraka. Ku ne Cheikh Mouhamadul Amin nag, moom moo nekkoon aminu sirr cheikh yi, nga xam ne moom la sëriñ bu wóolu woon ci ay mbóotam. Mu nekk koo xam ne lépp lu mu lay nettali ci sëriñ bi danaan la maa fekke, maa fekke, wala boog ku fekkee nettali ko. Te lu ëpp ca la muy nettali sax moom danaan maa fekke, wala dégg naa sëriñ bi, wala sëriñ bi nee na ma. Moom moo bind Irwa un Nadim, Ignaul Adim, Alminaxul Miskiya, yooyu yëpp moom moo ko taalif. Sëñ Muhammadul Amin wax na ci gëstoom bu am solo boobu ñenn ñi di ko tuddee Nubzatul Mubaraka, ci ni ko ñenn ñi di wooyee. Nee na sëriñ bi dafa farlu woon lool ci joxe farata yi ca njëlbeen ak waxtu wa nag, ànd kook sax naafile yi nga xam ne dana koy faral def, te mooy naafile yi nga xam ne sunna la, la njëkk tisbaar, ginnaaw tisbaar, la njëkk tàkkusaan, ginnaaw timis, ginnaaw gee, ba ci waxtu yoor yoor. Yooyu yépp lañ ca sunnaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko def, daf ko daan taxawee boole kook farata ya. Bokk na ci liy wane it fonk gu mu fonkoon waxtu julli moom sëriñ bi. Sëriñ Muhammadul Amin Diop nee na daawul tàqalikoo ak laab, maanaam daawul tàqalikoo ak laab. Ànd ak loolu it waxtu julli wu jot dafay yeesal njàppam, ndax dafa daan wax ne misaalam ki nga xam ne dafay yeesal njàppam ci waxtu julli wu nekk mi ngi mel ni ki koo xam ne dafa am ak gan. Gan gi bi mu ñëwee mu rayal ko ab gàtt, defaral ko ko ba mu baax, gan ga daat cee xéewalu, daat koy sant, waaye mu desal ca ndawal ga. Am keneen ku ñëw nekk gan, mu daat koy jox ca ndawal googu, kooku daat cee xéewalu lu ko soob, daat koy sant, daal di wax ne teraanga ja mat na, waaye bu ko rayaloon beneen gàtt, bu boobaa teraanga ja dafay gën a mat, sant ga dafay gën a kawe. Loola firnde la ci sëriñ bi fonk goo xam ne fonkoon na ko waxtawu julli ak la ca aju. Beneen bi it, sëñ Muhammadul Amin Jóob nee na sëñ bu mag bi daana wax ne dara taxuma bañ tukki rek lu dul ragal jullik mbooloo di ma faat, lu dul ragal rek jullik mbooloo di ma faat. Sëñ Muhammadul Amin nee na mos nañ ko wax moom sëriñ bi ne ko yow day gis nañ ne fu waxtu wi jote rek, ci njëlbeenu waxtu wi rek ngay julli. Mu ne waaw, ndax dama bëgg a gaawee di topp ndigalal sama boroom. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon li gën ci jëf yi mooy assalaatu fi waqtiha wala assalaatu ala waqtiha. Sëñ Muhammadul Amin Diop nee na it dégg naa sëriñ bu mag bi muy nett li ne mos nañ koo wax ne ko jàkka ji den koo wutal imaam foofu ci njaareem boo xamante ni si dana la noppal ci dem ak dikk bi, ndax sëriñ diw daa di limaat yeneen sëriñ ci réew mi, daan ne ko ñooñu day seeni jàkka am na ñun fa teg ñoo xamante ni si ñoom ñooy taxawee julli juróom yi. Sëriñ bu mag bi daan ne ko ndax kon damay soxlawoo leneen lu ëpp solo li nga xam ne moom mooy waxtu julli wi, wala boog damay xool li nga xam ne moom moo gën a kawe ma jël ko méngale ko nit, jël li gën a suufe man. Daan ne loola daal moom mooy itte ju suufe, loola daal moom mooy itte ju suufe. Ndax dama soxlawoo leneen loo xamante ne si moom moo ëpp solo lii, wala damay jël li ëpp solo ma féetale ko nit, man jël la nga xam ne moom moo gën a ñàkk solo te moom moo gën a suufe. Sëñ Muhammadul Amin Diop nettali na ba tey ci sëriñ bi fonk gu mu fonk waxtu julli, rawatina julli ci mbooloo mi, ci ne benn bis gouverneur bi nekk Njaaréem mos na ko woolu. Bi mu ko wooloo, sëriñ bi bi mu dugg ci barab boobu rek gouverneur bi nekk, tasanteeg waxtu julli di jot, sëriñ bi daan ne daa di bàyyi bañ nodd ba pare, fekk dañ doon nodd. Biñ noddee ba pare ci wàll yooyu, sëriñ bi daal di digle ñu liqaam, daal di julli foofu ci barab bi nga xam ne fa la gouverneur bi nekkoon. Waaye it bokk na ci li nga xam ne moom mooy firndeel ak fonkam julli moom sëriñ bi, mooy gouverneur boobu nekkoon Njaareem ba tey mos naa sàkku ci sëriñ bi, mos naa sàkku ci sëriñ bu mag bi mu wuy si ko, mu woolu sëriñ bi. Bi mu koy woolu dafa fekk waxtu julli jege. Bi sëriñ bi duggee ci moom daf ne ko gaawal ci sa wax ji ndax waxtu yi dafa jege. Gouverneur bi daal di yëg boppam, daan ne ko ndax ku mel ni ki man da ngay waxeek moom kàddu yu mel nii, lu ci sama yoon ak waxtu julli. Daal di mer, daal fay bàyyi sëriñ bi. Ba mu fa bàyyee sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa ci boppam daal di génn ca foofa mu nekkoon, Daa di dëgmali fa nga xam ne moom mooy jàkk ja, tasanteeg waxtu julli di jot ñuy noddu. Yaakaar naa waxtu timis la woon. Sëriñ bi daa di dem, daa di julli timis, faalewul ki nga xam ne moom mooy gouverneur bi. Bi gouverneur bi génnaatee, daa di laajte, daan ne anamu, ñu daan ne ko bi nga fi jógee la dem. Mu daat cay noppi, waxaatul dara ci mbiru sëriñ bi. Sëriñ bi nag nee na loola daf koo defoon di ma nattu ndax danaa ko ragal wala déet, te xamul ne ña ko jiite yilif ko sax ñoom ragaluma leen, ndax ñooñu laa àndaloon ci sama tukki ci géej gi, nekkoon ci seen camp ya, ñuy def la ñuy def, di ma jéem a ragalloo, waaye ñoom ñëpp ci toroxtaange la ñuy mujj. Waaye it bokk na ci liy wane fonk goo xam ne sëriñ bu mag bi fonk na ko li nga xam ne moom mooy waxtu julli, mbokk yi, mooy gouverneur bopp nekkoon Njaareem. Benn bis dafa am beneen gouverneur, sëñ Muhammadul Amin moo nettali lii ma leen di wax nii, bu nekk ci yeneen dëkk yu mag yi ci Sénégal, daan ne ko man de am naa fii sëriñ boo xamante ne si mel ne ki ne sëriñ bu bi nekk ci yow ci wàll ak sàmm ak fonk diineem. Gouverneur bi nekk Njaareem daan ne ko ki nekk fii de ku mel ni ki moom amut. Ñu daan ne ngir ñu xam ñoom ñaar kan moo ci gën a fonk diineem, kan moo ci gën a baax, nañu bàyyi ba waxtu julli jege ñu woolu leen. Ñoom ñaar ñu daal di def seen waxtaan, bi waxtu julli jege kee daal di woolu, kee daal di woolu, ñu daal di jokkoo ñoom ñaar ci téléphone, kenn ku nekk daal di xamal sa moroom ne ko sëriñ bi ma woolu man teewlu na, teew na. Loola ba mu amee ñu bàyyi ba waxtu julli di bëgg a jot, ñoom ñaar kenn ku ci nekk daal di jóg bàyyi fa sëriñ ba, kee bàyyi fa sëriñ ba mu doon wax, kii it bàyyi fi sëriñ bu mag bi ci Njaareem. Ba waxtu julli wi jegesee, Sëriñ Tuubaa daal di génn, daal di dem julli ji moom. Mu daal di dem toog moom gouverneur bi ba lu ko soob, mu daal di ñëwaat daal di laajte Sëriñ Tuubaa, ñu daan ne ko génn na ba dem julli ji, génn na ba dem. Mu daal di woo téléphoné ki nga xam ne moom mooy beneen gouverneur bi, daan ne ko ah man de yow naka nga def ak kooku? Mu daan ne kii ma fi bàyyi woon day moom ba tey biñ jullee ba pare fi laa ko fekkaat, te it bi ma ko laajee lu tax ndax julli nga, daf ne ma mën na maa bàyyi ba dem kër ga julli ndax yow laa doon xaar. Mu daan ne ko waaye man ki nekkoon ci man moom kooku moom ba waxtu julli jotee la dem. Daan ne ko kon danga ma dëggal ne kon li ma la doon wax ne la sëriñ bii nekk fii ci Njaareem moom moo gën a baax, moo gën a fonk diine beneen sëriñ booba. Tudd ñu nag turam. Loolu sëñ Muhammadul Amin moo ko nettali ci li nga xam ne moom mooy Nubzatul Mubarak. Bokk na ci liy wane li nga xam ne moom mooy ak fonkam julleem moom sëriñ bu mag bi, mooy ci ma yomba ca bantam yooyu mu doon samp ngir def ko jàkka, te boroom fayee ko ko ca jumaay Tuuba ak ca Njaareem. Saaxa li gayrillahu fi ma yomba ma saa qalbiya wa ala al janba. Waaye bokk na ci liy wane it fonk goo xamante ne sëriñ bu mag bi fonkoon na ko julli foofu ci ma yomba. Benn bisab korite jot na, sëriñ bi génn ci bayal bu yaatu di xool ndeyjoor, càmmooñ, penku, sowu, ngir jàpp ne dana am ñu ko fa fekk ànd ak moom julli gi. Kenn fekk ko fa, mu kabbar moom rekk ca barab booba di julli. Ay xale yu jigéen ñëw ba tolloog moom di ko xaqataay. Ca la binde xasiid ak ala innani arju min alwaasii alxaqi bi jaahi almuqaffa nasiri alxaq bilxaqi. Moo tax kon sëriñ bu mag bi ku fonkoon julli la, mbokk yi. Moo tax képp ku ànd ak moom war ngaa fonk julli, mbokk yi. Sëriñ Tuubaa daal li ñu xam ci moom, jàng ko ci ay bindam, dégg ko ci ay waxam, jàngat ko ci ay jëfam, mooy musul neenal li nga xam ne moom mooy waxtu julli. Mag ñam doon yar it, ñoom ñépp laa wax, Sëriñ Tuubaa mi ngi leen yaroon ci li nga xam ne moom mooy fonk jaamu Yàlla, rawatina fonk julli. Loolu la leen sëriñ bu mag bi yare woon, te loola dafay firndeel fonk gu mu fonk ak jaamu Yàlla. Moo tax mu doon wax ca Masalik naan: wa amiril awqaata bin nawafili ba'da al faraidi bila taghafuli, wa hakada bis sawmi wal awraadi wa dikri wal fikrati fi tamaadi wa bi tasadduqi wa jadbil maali ila dawi lxaaji li wajhi lwaali. Dundalal say waxtu ci ay naafila ginnaaw farata ya, ndaka noonu ci woor ak ay wird ak tudd Yàlla ak di xalaat lu jëm ci sunu boroom ak ci sarxe ak jël sa alal di ko jëmale ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ñu ko aajowoo. Waaye it ci jaamu Yàlla doon na wax ne yéen mbooleem ñi nga xam ne da ngeen a wax ne da ngeen aju ci man, maa ngi leen di dénk ngeen moytandiku lu araam ak lu ñu sib ak lépp lu lënt rek na ngeen ko daw. Ca lay waxe ne: wassaytukum yaa man taallaqu biya fi sirri wal jahri li wajhi rabbiya an tatruku muharraman wa ma kurih li wajhi rabbikum wa kulla mustabih. Noonu la ko defee ci koor. Loola waxoon nañ ci suñ jataay yi jàll.
Ak leeral atte ca aju, noonu la ko defee ci azaka, leeral atte ca aju, noonu la ko defee ci aj Màkka. Yooyu yëpp leeraloon nañ ko ci suñ jataay yi jàll, waaye dañu ñëwaatoon rek ngir taxaw ci tomb bii nga xam ne mooy jaamu Yàlla, rawatina ci ñaari baatu seede yi ak li nga xamante ne si moom mooy wàllu julli. Kon mbokk yi, gis ngeen sëriñ bu mag bi ni mu fonke woon lépp loo xam ne dafa aju ci ak jaamu Yàlla, rawatina li nga xam ne moom mooy ñaari baatu seede yooyu ak julli, rawatina nag julli ci mbooloo. Loolu sëñ Muhammadul Amin Diop nettali waatal na ci boppam ci nubza boobu ne benn bis dama wére di tax ñëwuma ci jàkka ji. Sëriñ bi bi mu jullee ba pare daan may nemmiku, ndax daana ma toppaloo lenn ci ay bindam, daana ma ko jàngloo it. Ñu xamal ko ne ko dama wéradi, mu génn ñëw ba tolloog sama kër daan may woo, ma daal di gaawantu ngir wuysi ko. Mu daal di mooñ, daan ne ko dama jàppoon ne mënoo yëngal ab cër, dama jàppoon ne mënatoo dara, xamutoo foo nekk sax, waaye fii ak yaa ngi man lu mel nii rek del ñëw ci jàkka ji. Kon gis nga ni mu fonke woon julli mbooloo, ba tax mu doon wax ne waj'al buyuti kullaha masajida ya nafiyan man la yakunu sajida, ak lam doon wax ne waj'al buyuti kullaha masajida wa biya bashir man yakunu sajida. Gis nga kon sëriñ bu mag bi ni mu fonke woon li nga xam ne moom mooy wàllu julli, rawatina julli ci mbooloo, rawatina julli ci jàkka yi. Wal tuthbitan fihi jamaatan tuqim alsalawati alxamsa dahban ya xakim. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon kàddu yi. Incha allahu jataay bii di ñëw danañ ñëw ci al adab ci yoonu murit, naka la ci nekke ab keno. Incha allahu ke yeneen jataay yi danañ ñëw ci al amal wal xidma, danañ ñëw ci al mubayaa. Yooyu yëpp incha allahu dinañ ci ñëw benn par benn, faram fàcce ko ak mbokk yi, jàngat ko ak mbokk yi ba mu leer nañ ñi incha allahu. Lépp loo xamante ne si it fàtte nañ ko ci yeneen mbokk yi, danañ ko indi, danañ ko mottali incha allahu. Di sant bu baax a baax, di gërëm, dog ngant mboolem boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci jataay bi. Dañuy bañ kàddu yi di xaw a gudd ba mbooloo mi diglu yi ñu ci xaw a yokkat, waaye am na yu baree bari yoo xam ne des na ci. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.